Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am ñu
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Yàlla dafa may Sénégal te du mu leen may kanam la jëm. Te du dem ilaa yawmi diin. Ndax loo gis mu tàkk ci réew yi du xaaral waaye Sénégal du tàkk te du mës a tàkk benn yoon. Dañuy dund fekk fi jàmm, dañuy dem bàyyi ko bu baax a baax. Man ni Yàlla Yàlla yokk seeni leer. Ndax li sëñ bi wax léegi ne dana war a jàmmoo te bañ a xeebante, loolu mooy li am solo. Parce que ni naa leen murit, bépp murit bu bàyyi tijaan baaxuloo doog murit, bépp tijaan bu bàyyi murit baaxuloo doog murit, murit bu bàyyi xaadir baaxuloo doo jullit. Tijaan bu bàyyi xaadir baaxuloo, ndax ñun Sénégal benn bopp la. Kenn ku ci ne am nga wàll ci murit, am nga wàll ci tijaan, am nga wàll ci xaadir, am nga wàll ci laayeen. Waaye léegi boo bañee say bokk nga bañ. Man samay ñi ma bokkal sama yaay, man tijaan laa, mais sama yaay rakkam yi nga xam ne ñoo bokk ndey baay, ñoom ñëpp ay murit lañu. Man dama bëgg dem àjjana, yéen a safara, est-ce que am ñoom dañoo bëgg dem àjjana, yéen a safara.
Yàlla rek lay defar, wala yaay Fall lay defar, wala lan lay defar? Lan mooy 20 fan weeru koor? Laataa ngay ñëw ci Cheikh Idrissa, noo ko doon dundee Yàlla ji, nan nga ko daan déggee? Bi nga déggee leer gi ñëw ci Cheikh Idrissa, mu nga sukk ci moom, lan la def ci yow? Tey jii loolu nga yëg tey ba toog bëgg a jàkkaarloog askan wi, wax leen ko, képp ku réere Yàlla yow lay déglu. Soxna Maa Khady.
Waaye asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di ziyaare, di leen bëgge yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a ñuy teewlu, di leen jox seen wàccuwaay ci Yàlla.
Yaa ngi kontaan.
Di wax Baye Pape Niang ni ma doon dundee 20 fan weeru koor balaa ma jot Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf. Toog ci saalam mu ñuy waxtaanal ci Yàlla. Boobu ñu ngi ànd ak suñu beneen xarit ndax école lañ jóge woon. Ah, bañ demee bay génn ci buntu saal bi, ma ne ko man de damay dëpp. Mu ne ma boo dëppee looy def? Ma ne ko damay jël sikar, ndax la ma daan yëg, la ma daan wër, la ma léeroon, man tey gii tey jëmm ji doy na ma ci. Dañ kumpa dugaluma ci nag. Bëgg Yàlla at bëgg Cheikhul Khadim mi nga xamante ne moom la doon waxtaanee ak ñun, moom ma dugaloon ci moom. Te ba ma ci duggee ba tey rëccuwuma ko. Cheikhouna Idrissa defar nañu ci jëmm, defar nañu ci ruu. Wax dëgg fa Yàlla, ku ñu gis naw ñu, nawloo ñu, ndax xam-xam ba mu def ci ñun muy xam-xam dëgg, def ci ñun njub. Ndax xam-xamu laa ilaha illallah nekkul lu dul dëgg ak njub, te dëgg googu ak njub googu moom la def ci ñun tey bañ koy doxee di ko waxee. Waaw, di ko santaat bu wér Juuf yaaram bi mu yàgg fi, yàgg fi lool, yàgg fi lool, ndax bu fi yàggee rek day gën a leer. Waaw.
Lan la Seydi di def ci yéen loo xamante ne nii moo waral tey ngeen takk laxasaay topp ko? La waaja waxoon Sëñ Tuubaa, yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, yaa gën ci man ku ma am Mbàkke yaay góor, mu ne ko waay wi damm na, yaa gën ci man sama ndey ngay wax. Lan la Seydi di def loo xamante ne nii tey moo tax ngeen topp ko ba mu gën ci yéen seen ndey ak seen baay, ba tax tey fu mu wootee fu mu mën di doon ngeen fekk?
Cheikhouna Idrissa Diouf dafa def si ñun la nga xamante ne ndey mënulu ko, mënu ko woon def ci ñun, baay it mënu ko woon def ci ñun, mag rakk mënu ko woon def ci ñun. Moom moo egg ak ñun fa nga xamante ne moom kese moo fa mën a yegg ak ñun, jox ñu zikar, ñu sikar ko ba ñu mat, mu gindi ñu ci Yàlla, leeral ñu jëmm Yàlla gi nga xamante ne moom la Yàlla wax ne ka maa saayiru baatinu te ëwalu aaxiru. Mu leeral ñu loolu ba mu leer ñu, yeggale ñu foofu noonu bañ yegg fa. Muy la Cheikh Ibra Fall toppee woon Serigne Touba, ne ko damaa topp say tànk, topp say tànk ba yegg si si yow ngir ma yeggale ma ci Yàlla. Kon Cheikhouna Idrissa Diouf ñun moo ñu yeggale ci Yàlla.
Ñi nga xamante ne yegguñu ci Yàlla, wan yoon lan mën a jaar tey ba am loolu nga am yow?
Xanaa wut Seexul mu rabbi bu mot cheikh, ndax sëriñ yomb na, sëriñ yomb na, waaye Seexul mu rabbi moo jafe. Cheikhul mu rabbi mooy ki nga xamante ne dalay defar ci jëmm, defar la ci ruu.
Jamono guñ toll nii nag, képp ku bëgg Yàlla, képp ku bëgg a gindeeku ci Yàlla, képp ku bëgg a gis Yàlla, wërigil waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ah, kooko yenent bi fi desoon de, te lim fi bàyyi képp ku ko romb sànku. Kuy wër Yàlla ba romb ko Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru dootoo ko gis.
Dañuy gis bu ngeen wax da ngeen naan
Fu mu wutee laa ilaha illallah dëgg la, waaye sekkere ba foofu la wutee, muy sekkere laa ilaha illallah, muy sirlu ba. Kon foofu noonu la yegg ak ñun.
Lan moo koy mën a am, maanaam boo ko bëggee am ñëw ci Seexul Murabbi bi bëgg koo wut ci moom, ci yan fànn ngay doxaleeg moom ba mën a am li ngay wut?
Jaayanteeg moom, ndaxte dañ ñaan doom sax day jaay njureelam jëndee ko taalube, nangoo doon taalube, ndaxte boo jotee ci sang bu mot sang, ah dangaa war a doon taalibe bu mot taalibe, mooy dox ci ndigal te bàyyi tere. Jaayanteeg moom nag, ndax ku ñàkk ki ñaan la, ndax mag ña bañ ko doon jot lañ ci daan daj, ah ñun de dajuñu ci, te def na ko ci ñun nag bañ yëg ko. Wax dëgg fa Yàlla, muy sang ba nga xamante ne dalay naxtaan jox la Yàlla, jëriñ la ci Yàlla. Ndax lan? Ndax tabeem. Ndax lan? Ndax yéenem ci jaamu Yàlla yi. Waaw, képp ku ko soxla daal ñëwal jaayanteeg moom mu jox la ko, incha allahu rabbi.
Te ni feeñal nga xam-xam lii tey ñu gis ni àdduna ñun ñaa ngi daw jëm ci puukare yi, dara newu fa, jëm ci alalu àdduna dara newu fa. Bu dee am na message bu Mame Khady Faye di lancé képp kuy soxna, message boobu lan lay doon ngir ñu mën a dem ci Yàlla suñu borom?
Waa sëñ Pape Niang, loolu boo ma ko laajee dama ciy kontaan tontu, ndaxte d'habitude dañuy gis ne que xam-xam bi ñu jagleel ko góor ñi, te jaamu Yàlla amul góor amul jigéen. Kon ndaw ca ba ngay ndaw, dawal wuti xam-xam, dawal wuti seexul ma rabbi bu mot seex, mu daal di lay gind ci àdduna, ndaxte àjjana soriwuñu te safara yi soriwuñu. Waaye loolu pour mu leer la, demal wuti seexul mu rabbi bu mot seex, mu daal di la si tarbiya yeggale la ca. Ndaxte ñun soxna yi, ñun ñoo war a gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ndax ñun ñooy nation, ñun ñooy jur lépp luy ñëw ci àdduna ci ñun lay jaar. Ñun ñoo nga xamante ne ñooy mère éducatrice, kon ñun ñoo war a defaru ba pare balaa leneen. Te li lay defar, lii defar jaam du lenn lu dul laa ilaha illallah ak secret ba mu làmboo. Képp ku ko am santal, waaye képp ku ko amagul yaa ngi ci lëndëm.
Képp ku ko amagul yaa ngi ci lëndëm. Tey bu fekkente ni mën nga ñoo décrire, bu doon kaya la ñu ne la ndax mën nga ñoo bindal, bu fekkonte ni am njàng la ndax mën nga ñu koo jàngal, boo ñu doon wax kan mooy Cheikh Idrissa Diouf, loo ñuy tontu?
Ah macha allah sëñ Pape, Cheikh Idrissa Diouf tey buñ doon wax ci moom fii ba suba duñu pare, ndax jëmm la ba nga xamante ne alxuraan bu mat la, kaamil bu mat bi, kookoy jàmbaaru diine, samsu diine, rijaalu laahi, góor Yàlla tigi, yonanti yàllay jaam ñi, Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf, ki nga xamante ne maqaamay Cheikh Ibra moom moo ko yeesalaat tey gii ci Touba benn barak. Kon Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf mooy kiy fekk ki ñëpp beddi, kuy fekk ki ñëpp doyadil, mu jël valeur def ko ci yow ba ñëpp naw loola. Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf mooy ki nga xamante ne ah borom yërmande jaam ñi, borom mbégte bi, borom jàmm ji, borom daaru salaam ak da Sarsara, ki nga xamante ne jaam ñi kese ko soxal. Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf jaam ñi rek a ko soxal. Tey gii tey mu ngi xool taalibeem ci la mu ne, nga sori ko nga jege ko, tey boo tawatoon sax mu yëg ko. Kon kooku fa mu àndeek yow du li nga xamante ne shaayir la, waaye baatin la, waaw.
La ilaha illa Allah yàlla la la ilaha illa Allah njame bakk naa la ay daan amoori jaal tey Ñu ko.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da suñ.